Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daayira bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem kuy dégg suñu kàddu, jiital ci président ak présidente ak suñu sëriñ yi ko saa si ne ci biir daara ji yëpp. Ginnaaw loolu ñu ngi jiital kàddu nuyoo ak ziara, nuyu mboolem membre daayira bi ko ne ci biir rek incha allah. Te ñu am yéene dellusiwaat suñu jotaay bi ñu amal ak yéen incha allah ci kàttanu Yàlla. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qaala: man yaba ya Rasulullah? Qaala: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawaahu Buxaari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngal ci xadis bi, mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu ummati yadxuluuna aljanna, mu ni sama xeet wépp dinañ dugg àjjana, illa man aba, lu dul ku bañ wala ku ma bañal. Mu mel ni dañ ko laaj, saxaaba yi laaj ko ni xaalu, ñu laaj ko: man yaba ya Rasulullah, ani kan mooy ki bañ? Xaala, yonente bi wax ni: man ataani, képp ku ma topp, daxalal jannata, di nga dugg àjjana, wa man asaani, képp ku ma mooy, faxat aba, mu kooku mooy ku bañ. Rawaahu, solo na ko xadis boobu imam Buxaari moo ko solo. Xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ci jàngal, mu ni sama xeet wépp dina dugg àjjana li dul ki nga xamante ni si mooy ki ma bañal, mooy ki nga xamante ni si mooy weddi. Waaw, ñu laaj ko, mu ni saxaaba yi laaj ko ni ko: ana markan mooy ki nga xamante ni si mooy ki bañ, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: man ataani, képp ku ma topp, daxalal jannati, di nga dugg àjjana, wa man asaani, képp ku ma mooy nag, faxada aba, kooku mooy ko bañ. Rawaahu Buxaari, ne xadis boobu Buxaari moo ko solo. Kon nag ñaan nañu Yàlla tënk xeer nu ci bëgg yonente bi ak sopp ko ak topp ay ndigalam, ëllëg yowmal xiyaam ñu boole ci ñi nga xamante ni ci ñooy ànd ak moom dugg àjjana ci barke yonent bi. Yal nañu Yàlla musal nag ci lànkal yonent bi ak bañal ko ak di ko weddi. Yal nañ ci Yàlla musal. Xadis bi daal loolu lay jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni sama xeet yëpp nag dinañ dugg àjjana lu dul ki nga xamante ni si mooy ki nga xamante mooy bañ. Saxaaba yi laaj ni ko: ana kan mooy ki nga xamante ni mooy bañ? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man ataani, képp ku ma topp, daxalal jannata, di nga dugg àjjana, wa man asaani, képp ku ma mooy nag, lànk samay ndigal, faxat aba, kooku moo xamante mooy ki bañ. Rawaahu Buxaari, xadis boobu imaam Buxaari moo ko solo. Yal na Yàlla dimbali so defal ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ñi ko suñu mag ñu baax ñi soppewoon ba bàyyi ñu fi lii li nga xamante ni si nii mooy di màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla boole ci ëllëg ñi nga xamante ni si ñooy ànd ak moom dugg àjjana ci barke yonent bi. Kon nag mbokk yi, loolu xaalis boobu lañ leen indiloon tey. Lépp li nga xamante ni si nii jub na ci mbaaxu suñ borom la, lu ci dëng suñuy ñàkk xam la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.